Ngeen jëf mbokk yi, mu ngi noonu comme ni ngeen ko déggee, mu nekk nag lu am solo loo xam ne nag defe neen ko mu nekk ay jéego yu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko daal di teg. Ñu leen di ñaanal jàmm ju sax dàq, mbëbët yi nga xam ne ñu ngi koy am si réewum Sénégal, suñu borom daal di koy matal. Xew-xew bi nga xam ne nag amoon na ni ki démb, mu nekk lu doy waar. Mbuur, askanu Mbuur woy di jooy seeni doom. Xayma bi yokkoon na nag ba 24 si ay doomu aadama yu ñàkk seen bakkan ginnaaw biir seen gaal suuxee si Petite Côte bi dimanche gi. Mu amoon juróom-ñeenti doomu aadama, waaye nag si talaata gi sapeur pompier gis nañ yeneen 15 si ay doomu aadama. Kon nag ñoom ñooñu nag ñoo fekkiwaat juróom-ñeenti doomu aadama yooyu. Soo ko xaymaa mu toll si 24 si ay doomu aadama yoo xam ne daal mën nañ ne ñàkk nañ ci seen bakkan. Mu nekk lu doy waar. Ñoom nag seen yéene moo nekkoon dem bitim réew. Ñu leen di ñaanal suñu borom yërëm leen te xaare leen àjjana firdawsi.